Kaay yi.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Accident bu mitti bi am ci diggante Ndulo ak Xuru Mbàkke, moom la journal Vox Populi xëy ci xëtamu njëkk ba dañu xamal ne juróom-ñeenti doomi aadama ñoo ca faatu, ñu bari jële cee gaañu-gaañu. Benn camion ak benn kaar ñoo mbëkkante, juróom benn nit ñàkk ci seen bakkan ci saasi, am ci yeneen ñett yu jële woon i gaañu-gaañu yu mitti ci accident ba ba ca lañ jaaree faatu. Ci blessé ba tey, Vox mi ngi ñuy xibaar ne am na ci ñoom ñeent yu garaaw yoo xam ne dañu leen a rawale ci hôpital bu Njaaréem, am ca yeneen ñaari blessé yu garaaw yu ñu rawale ci hôpital bu Touba. Ñi faatu ci accident bi, ñi ci yëpp, journal bi ne nañu ca Jurbel fa la ñu dëkk. Dëj bu amoon Touba fa la ñu demoon bay ñibbi, sunu borom moom leen ci yoon wi. Am na ñaari liir yu newoon ca kaar ba, waaye ñoom journal bi nee nañu Yàlla def na dara jotu leen. Juróom-ñeenti nit yi ñàkk seen bakkan ci accident bi, ñoom ñëpp seeni tur a ngi ci biir L'Observateur. Journal bi dañu xamal ne benn camion bu dëkk Gambie moom mbëkkanteeg benn minicar. Bakkan yu bari yu rot ci réew mi ak ni mu demee ba jéggi dayu moo jaaxal journal Tribune ba tax mu xëy jàpp gémmiñam. Tribune nee nañu ay téeméeri téeméeri nit faatu nañu ci réew mi ci diirub 5 weer, ci diggante ay gaal yu suux wala ay accident ci kaw tali bi. Juróom-ñeenti nit yi faatu ci accident bi am démb ci diggante Ndulo ak Xuru Mbàkke, journal bi dellusi na ci. Moom journal bi di La Tribune mi ngi ñuy wax it ne dégg nañu démb benn waay bu jóge yoon soirée doon ñibbi, ñu agressé ko, jam ko paaka ba mu jaaree ca faatu. Ki def loolee, journal Tribune nee nañu moom it dañu ko jàppoo taal ko ba ca la jaaree faatu. Libération nañu ci cité Ousmane Ngom ga ca Kees fa la jéye ji xewe. Waa ñu doon agressé benn borom Jakarta la, paaka la ñu ko jom mu faatu. Ki ko bëggoon a agressé ba tax mu jam ko paaka mu faatu, journal bi mi ngi ñuy wax ne moom ci jëmi boppam bi mu génnee kaso yàggul, bañ na ko ba dañ ko takkaloon ab bracelet électronique. L'Observateur mi xëy di ñu nittali mbir yaak ne mu demee, mi ngi ñuy wax ne agresseur bi, bi mu agressé borom Jakarta bi, jam ko paaka mu faatu, mu bëggoon a jël moto ba daw. Gaa ñi dañu ko dàqi, mu daw làqatu ci génn kër gu nekk ca wet ga, fa la ñu ko fekk, génne ko, takk ko ci pëna, taal ko. Ay boori 6 heures ci fajar, journal bi ne nañu ca la ñu gis ab néewam. Jub jubal jubbanti gi ñuy wax ci réew mi soppeeku na doon dëng dëngal, weng wengal ca poorum Dakar. Lii Quotidien nañu intersyndical gi jaboote liggéeykat ca poorum Dakar ñoo ko wax, boole ceekit di ñaawloo ko jéebaane li directeur général port autonome de Dakar di Waly Diouf Bodiang di def ca kër ga. Intersyndical gémbu travailleur yu port yi nee nañu Waly Diouf Bodiang respecté wul procédure passation de marché. Audit bi mu doon def ci fichier personnel bu port autonome bu Dakar, dafa jël marché ba jox ko ab cabinet boo xam ne directeur ba jiite cabinet ba, directeur ba employé port la. Lise ko nañu liggéeykat ya ca port ñoo ngi ŋàññi doxinu seen directeur général bii di Waly Diouf Bodiang. L'Observateur nañu ay tuuma yu garaaw a garaaw la ñu gàll ci ndoddam. Nee nañu dëng-dëngal, weng wengal moom la nekkee ca port ba. Audit bi mu doon def ci personnel port bi, conflit d'intérêt gu rëy da ca am, ndax ka mu jox marché ba ca port fa lay liggéey. Leneen li intersyndical gi di ñaawlu ci liggéeyu Waly Diouf Bodiang mooy dàq gu mu dàq lu mat 700 liggéeykat yu newoon ca port. Ñoom liggéeykati port yi, journal bi nee nañu ñoo ngi sàkku ci président de la République Bassirou Diomaye Faye mu wax ak Waly Diouf Bodiang, ndax tànki yàq kër ga ca la nekk. Li nekk ci xët mu njëkk Enquête dina kaay jar na taxaw. Ubbil journal bi, mi ngi ñuy xamale 24 ci weeru juin ci la autorité yu yees yi jëloon dogalub wàññi yenn ci njëg yi, muy njëgu ceeb bi, di njëgu dawlin gi ak njëgu suukar si. Lu jege 2 weer boobu ak léegi, Enquête nee nañu dara soppeeku ko fi ak wàññi amu fi. Njëg yi ñoo ngi fa ñu ne woon ba léegi. Contrôle gi ñu ci digge woon it dara ci amul. Média yi réew mi ak réeroo gi am seen digg ak état bi, Sud Quotidien nee nañu dafa mel ne li tengoon mi ngi bëgg a yolom. Keroog àllarba ji weesu, ci ndajem conseil des ministres, président de la République santaane nañu amal ay waxtaan mu dib dialogue rénové ngir régler situation bi. Source A gis ne taxawaayu père de la nation moom la bas taxawee ci jafe-jafe média yi. Giita ngaas ak defante gi ñu doon séentu ci moom defu ko. Ni mu doxalee moom président de la République, Bés Bi Le Jour nee nañu waa SYNPICS ñoo ngi koy rafetlu. Li ñu bari dul rafetlu mooy xibaar bi ci Le Quotidien. Président de la République bu Sénégal bi fi jógee di Macky Sall, journal bi nee nañu bi mu fi jógee ak léegi, cër yi mu waroon a am yépp mu di ay privilège en tant que ancien président de la République, lépp la ñu ko xañ, ba ci sécurité am sax, te kenn joxu ko benn explication.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.